Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi ko doon xaar muy le 12, muy ziaru fondation Talibé Serigne Saliou. Ginnaaw bi ñu arrivé fii ci Touba Mbacké, ñëw nañ nag fii ci kër Serigne Saliou Mbacké ngir xaar ndigal ngir mën a ziar Serigne bu sell bi, muy Serigne Bassirou Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké. Kon ñu digtal leen ay image, mbokk yi.
حمدا لربنا الخالق الخبير المجيب لكل راغب منيب لوجه وندم. مصليا على الخبير منقذنا من الغيوب وآله ذوي القلوب وذوي أهل الكرم. هذا وإني يا كريم حسن وجل ومهدي وزدى وغدي زدى وأمامي.
تفارقنا الأهداء
وساق والبلاء
وغنينا الخير
إفادة
مالك الملك يا أم جميع الورى
واقفا سعادتي يا ربي
وتفنا وخونا وكلنا وهب لنا
حسن الختام ربنا.
وصليا على النبي.
كل ما يسرته تيسر.
يسر لنا
تجتهد
سرية طيبة تجدد نهج النبي المصطفى.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
لما تردد ولا ارتباء.
Mbokk yi, amal nañ seen ziar ba pare, ziar boo xamante ne que mbégte la ak cofeel ak feddaliwaat laxasaay ngir àndaat ak Sëriñ Basiiru Ibnu Sëriñ Saaliw ci liggéey bi, ndax fondation bi Sëriñ Saaliw rek moo ko tax a jóg.
Si Ibrahima Foum mii soo déggee moo leen jiite seen mati kuy Mbàkke, muy ndaw ñoo xam ne sëriñ bi rek moo leen ñor. Bokk na ci ay dongo yoo xam ne maa ngi ñoom ñu bokkoon nekk ñoom, muy Cheikh Abdoulaye ak seen Talla Mbengue ak ñenn ci ñoom, ay jàmbaar yoo xam ne fa nekk Dakar, liggéey Sëriñ Saliou moo fi bàyyi muy fondation Ànd Liggéey Sëriñ Saliou. Dama dem ci muy liggéey tool yi sëñ Cheikh Touba Fall bi lañ koy àndal, ñu ci xel ko liggéey cere yi Dakar la damay yëg ak jox leen ay baraay ñu ma ko liggéey saa bu ñoom. Bëgg dama fi jóg benn tudd dama woo téléphone ma suñu ndey bi am yéene jox ko Sëriñ Bass, ndax dañ ko taxaw jëm Sëriñ Saliou. Sëriñ Bass mooy Sëriñ man loolu moo aw yoon ci laa toog ak ñoom nga xam ba ñëpp war ñëwaat ànd ak ñoom, muy ndaw ñoo xam ne fekk naa la fekk Dakar. Wax dëgg la Dakar rëb rëb teewul ñoom ñoo ngi ci jàng alxuraan, jàng xasida, nekk ci muy ndaw ñu am pëseef. Moom mi nag bi mu nekkee tout temps tawal bi ko mos dal Sëriñ Saliou woon ma yóbboon ko ci doon ko taxaw ba taxaw jiw si ñoom boo naa teewul loolee dem naa fa nekk ci Dakar, waaye wax dëgg lañ fa nekk ma fekk ko gis ko muy sellal, ñu bëgg lu baax, jàng xasida, liggéey Sëriñ Tuubaa, xel ko ñu ngi tool ñoo ko ànd ak
عليه والآل بأفضل السلام.
Ñii woon nag comme que Yàlla dogal nag suñu borom def na la ko neex, nañ ànd ko Serigne Cheikh, dañoo am yéene ànd ko si jëmm ji, ànd ko si jëmm ji Serigne Saliou. Dañu ñaan Mbàkke nga yàgg fi te wér, te nga ñaanal leen nag, ndax Yàlla dogal na yeneen mbooloo ñoo nga fa boo xam ne ñoom ñoo am jot mën a ñëw te bëgg ñu di ko wàcc mu gën a yeex. Sax nga ñaanal leen Mbàkke ba nekk yëngu yi yëngu di ko fa ci Kër Mbaye Fall, Yàlla dana kàttan ak pëseef ba yéen ji amal liggéey ko Serigne Saliou, suñu borom def ko kàttan ko te ànd ko yow. Te Mbàkke ñoom it maase woon nañ di la ñaanal suñu borom yàggal la wér la, li nga yéene liggéey Serigne Touba, Serigne Saliou, suñu borom taxawal dëgër la. Da wax daal dox na la si seen bopp ñoom ñëpp àdduna ak laaxira ñu jëm Serigne Saliou. Loolu moom pëseef la, loolu ay at yi damay ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Yàlla gàttandu leen boppam, sëriñ bi gàttandu leen boppam, ànd ak yéen liggéey bi ba jébbal ko ca kanam ki nga xam ne mooy faykat, mu fayal leen ci lu kawe seen jot, barke leen seen yëngu, barke liggéey bu baax. Ñu ñaan mu yàgg fee fekk lool, ñu jëwriñ ji yàgg jël liggéey bi yóbbu ko fu kawee njort. Ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm jigéen ñi bu baax ak soxna yi yëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla Yàlla barkeel lépp, Yàlla barkeel dund gépp, barke Sëriñ Tuubaa tax leen. Asalaamaaleykum.
Dugg ci jumaa ji ngir amal seenub ziar. Dugg nañ ci barabu sëriñ bu mag bi ak barabu sëriñ Modou Moustapha ak ku ci mel ni barabu sëriñ Abdou Khadir. Doo ko dem nag ci sunu yaakaar ji muy sëriñ Saalihu Mbàkke. Mbokki taalibe yi, ziar bi daal noonu lañ ko doxalee.